Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentem bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey di sunu jotaayu 11 ci téere boobu ñuy wax Xisnul Muslim, ñu toll ci jotaayu ñaanu kuy bëgg a jàpp wala kuy tàmbali di jàpp. Kon kuy tàmbali di jàpp, ñaanu jàpp mooy bismillah. Bismillah nag mooy ne lii may tàmbali maa ngi koy tàmbalee ci turu borom bi tabaraka wa taala, wala lii may bëgg a def maa ngi ko nar a def ci turu borom bi tabaraka wa taala. Kon ki nga xam ne dafay jàpp dafay wax bismillah. Ñëw na ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moom lañ ko jële, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa salaata liman laa wudua lah, waaye wala wudua liman lam yazkur ismallahi alayh. Mu ni laa salaata liman laa wudua lah, amul julli ki nga xam ne jàpput, maanaam ki nga xam ne jàppul kooku jullem du wér, waaye ki nga xam ne bi muy jàpp it tuddul turu Yàlla kooku amul njàpp. Kon daal li mu bëgg a wax mooy koo xam ne yaa ngi jàpp te waxoo bismillah amoo njàpp, te boo amul njàpp boo jullee amoo julli. Kon ñu bàyyi xel bu baax ñaanu njàpp gi nga xam ne mooy bismillah. Képp kuy jàpp balaa ngay jàpp nga wax bismillah. Kon ñu ngi leen di wax beneen jotaay wala di leen dig beneen jotaay incha allah, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.